Babacar Niang, maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem waa plateau Ramadaniyat, rawatina maam Ousmane Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun. Suñu jotaay bu mujj, leeraloon nañ njomboor. Njomboor dafa amoon parenthèse rek mu ci dugalaatoon, moo tax ma indi woon ñi ñu koy ki jàkkaarloog man nekk ci daara yi ba muy commencé jàng, ni mu tudde woon aynun. Ñii naan aynun, ki nekk ci école arabe bi naan ay ngimin, ki nekk ci école arabe naan aynun, ki nekk ci daara yi, standard yi, naan ay ngimin till. Dégg nga, ba nga demee nag ba war a soxla wàññi daara, ñun la bu ko tuddee te aynun, bu ko tuddee te ay ngimin till, na nga ko tuddee njomboor. Pour wax la ni la, pour nga suivre jargon wu mag ñi ti ni ñu tuddewaat lettres yi ci wolof, pour nga xam ni am na solo. Boo ñëwee ci exemple nga koy xam. Ma taxaw rek entre parenthèse jox la exemple ci aynun gii ni ko ma ngi daan tuddee. Ñu dem. Ay ngi min till, ay ndëgal, ay ndëgal gu wëcci ak ay ngi min till gu wëcci, mu nekk aynun, mu nekk aynun. Léegi nag nga tuddee ko njomboor. Bul ko fàttee, njomboor lañ ko tuddee, njomboor. Njomboor ci wàññi daara yi, lettre bi. Nga dem ci alquran, booy buñ bëggee wax la ni la mag ñi la, dafa am lu ñu tuddee sadda. Sadda ci booy vocaliser lettre yi, lettre arabe bi. Jëlal lu mel ne baat bi, la a la al la laalla hum, laallahum, laallahum. Kon suñu lettre ciblée mooy bii. Léegi bi ngay maas, mag ñi la Babacar Niang, soo jëlee njomboor sa daal ma laam ga, soo jëlee njomboor rek sa daal ma laam gi, li mooy sadda. Bi ngay vocaliser baat yi, le baat bi ba nga koy vocal, lii mooy vocalisation yi, mooy masque yi, la vocalisation. Bi ngay maas, na nga xam ni alquran saa boo rombee ay ndégal wala njomboor, ngalawaay booy maas rek laam gi ci topp na nga ko sadda. Laallahum, am nga ko, am nga ko, am nga laallahu, gis nga la al la hu, sadda gaa ngi ni. Amaat nga la al la hum, la al la hum. Kon oustaz, sadda bi ñëw na. Boo jëlee njomboor sa daal laam gi, boo jëlee rombo njomboor sa daal laam gi, laallahum, laallahu, laallaha, bu mu ci mën a doon rek, à partir de ayin gi rek ngay continuer jot laam, sa daal laam gi. Boo jëlee njomboor sa daal ma laam gi. Kon mokkal ko, yow mi jàkkaarloog man. Boo jëlee njomboor sa daal ma laam gi, boo jëlee njomboor sa daal ma laam gi, mooy boo rombee ay ndégal sa daal laam gi, wala boo rombee ay nun sa daal laam bi. Booy joxe weexal nag, weexal gi leen dong la, mooy aboneel ci YouTube bu Asfiyahi yi wala Facebook Asfiyahi yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.